Bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yegg si nii, mu di gis-gis. Tey jii liñ ci waxtaane wàllu tàggat yaram la, football ak équipe nationale bu Sénégal bi nga xamante ne ji kon def na joué nay match ñeel qualification Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022. Qualifié nañu, anam wa ñu qualifié, ban bilan ngeen ci mën a tiré? Moom la ñuy waxtaane ak suñu ñaari gan yi. Ñoo ngi ci jokko bi ak Badara Sarr, di secrétaire général bu syndicat des entraîneurs de football du Sénégal. Badara Sarr, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waxtaan wi ñoo ngi ci ak Mbaye Jacques Diop, journaliste sportif la, administrateur plateforme Club des experts sportifs et Globe Sport. Mbaye Jacques Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mohamed, maa ngi lay fay, di nuyu auditeur u rajo.
Jërëjëf. May ma dooree waxtaan wi ak Badara Sarr. Badara, laaj bi moo di qualification équipe nationale bu football bu Sénégal ci CAN 2000 Cameroun 2022, ban bilan nga koy tiireel?
Waaw, bilan bi, soo dee xool comme ni ñuy faral di waxee rek, bilan comptable bi mooy bilan bu positif la, parce que Sénégal qualifié na, am na si six jongante yi mu doon séq ak ay adversaire am na si ñeenti ndam ak ñaari match nul. Donc tey jii loolu kenn mënu ko wax ni du bilan bu positif. Donc am nañu 14 points, qualifié nañ depuis avant ñuy jouer ñaari jongante yu mujj yi avant Congo. Donc Sénégal qualifié woon na. Léegi nag si qualification bi, si manière bi, peut-être si ñaari match yu mujj yi tey jii moom moo nekk loo xamante ni tey jii mun nañ see wax, parce que peut-être bi ñu ko xoolee am na loo xamante ni xel yi mun na bañ a dal. Te loolu tamit lu xaw a normal la. Loo xamante ni tey, comme ni ñu wax, entraîneur bi si diggante boobu bi mu qualifié ba nga xamante ni pare na, defaat na li ñuy wax joueurs yu bees yoo xamante ni da ko dolli ci équipe bi. Yaakaar naa ni li ñuy wax ni am na ay certitude, am na ay lu ko wóor ci groupe bi. Am na nag tey jii ci match, ñaari match yi, am na ay incertitude yu mu wane. Par exemple, ci li am solo mooy am na ay joueurs yu bees yu ñëwaat, mooy ay binationaux, am na ay joueurs locaux yu ñu boole, am na ay xale yoo xamante ne tamit ñu ngi jóge woon ci sélection yu ndaw yi, ñu yéegal leen. Loolu lu ñuy rafetlu la. Mais tey jii am na aussi système de jeu boo xamante ni mu ngi ko doon jéem a xool ci ñaari match yooyu, muy contre Congo ak contre Eswatini. Peut-être nag ci côté boobu tamit système yooyu mun nañoo wax ni ah niñ ko yaakaare woon doxewul noonu, parce que tamit nekkul système boo xamante ni bu yomb a defar la. Donc loolu daal mooy li nga xamante ni tey jii mun nañoo wax ni mooy lu ñuul ci soow mi.
Léegi lu aju ci ni ñu doxale, ñoo ngi jëm ci compétition comme CAN bi, bu weesoo loolu am na yeneen qualification ñeel Coupe du monde. Ndax ni ñu doxalee nii dal nam xel en tant que entraîneur bi nga doon déjà? Ndax dal nam xel? Mais bu weesoo loolu aussi, bu fekkente ne dalutum xel, yu ñu war a soppi?
Waaw, wax naa ko, mooy ñaari match yi ñu génn moom mun nañu wax ni dalul xel. Def na entraîneur bi sax mooy ki jiitu koo xamante ni gis na ni que loolu doxul. Mais lii ñuy wax ci wàllum football tey jii, da ngay war a bëri ay pexe, mooy ay système yoo xamante ni da nga koy taxawal. Soit da ngay jël benn système de jeu boo xam ne da nga koy maîtriser. Am na équipe yu bëri yoo xamante ni tey jii benn système mun nañ ko jouer ay ati at, dañ koy maîtriser, huiler ko ba nga xamante ni day dem ba am perfection sax lay gën a jege. Loolu tey jii soo ko amee mun nga ko imposer, quel que soit l'adversaire, tey jii mun nga ko imposer. Mais tey mun nañu xool ni aussi si wàllu ay Coupe d'Afrique, ay Coupe du monde ak yooyu nga xamante ni équipe bi xaraña say nekk, soo qualifié ba pare, adversaire yi dañuy commencer di examiner, di analyser say match, say points forts, say lépp. Moo tax des fois nit ñi di wut yeneen système yoo xamante ni mun nañ remplacer benn système bi nga xamante ni mooy gën a wóor bi ñu yore. Loolu nag moo taxoon tey Aliou Cissé mënoon jël na loolu doon ko essayer. Mais si loolu tey jii gis nañ ni que loolu doxul. Soit ñaari affaire mooy am. Parce que doxul bi mooy que système la boo xamante ni neexuta, mooy 3-5-2 bi, neexuta defar. Donc dafay laaj liggéey bu bëri. Ba pare dafa am ay joueurs yoo xamante ni tamit ñooy profil li ñuy wax ni profil joueurs yi ko war a mën a defar, ak animation bi ak automatisme yi. Léegi nag suñu amul joueur yooyu, des fois loolu mooy suñu problème.
Doo mën a doxal système bi bu fekkee amoo ñi ko war a doxal.
Boobu wala joueur yooyu aussi duñ ko jouer seeni club, parce que tey si 2 fan wala 3 fan yi ngay nekk sélection regroupement bi, donc du système boo xamante ni si 2 fan ak 3 fan nga koy mën a defar pour mu dox. Donc loolu daal mooy li nga xamante ni tey suñu war a dem si CAN bi, Coupe d'Afrique bi nga xamante ni équipe yu mag yi Afrique yëpp dañ ciy qualifié, il faut que ñu liggéeyaat lu bëri bëri bëri, Soit système boobu wala ñu changer ko, wala li nga xamante ni mooy suñu système bi nga xamante ni moo ñu.
Moom la ñu xam.
Moo ñu moom la ñu xam, ñu gën ko huiler ba nga xamante ni tey ku taxaw suñu kanam, suñ ko fa tegee tamit mun nañ ci génn.
Très bien, jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Badara Sarr.
Jërëjëf.
Ñëw ci waxtaan wi ak Mbaye Jacques Diop. Mbaye Jacques.
Mohamed Oy.
Maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi moo di qualification yi, Sénégal qualifié na ci CAN Cameroun 2022. Tey su ma la doon wax pour nga def ci bilan, lu bilan bi di doon?
Waaw, xam nga qualification moom dootul waaw ngóor, dootul fi ndam. Tey benn entraîneur ñemewul jël équipe bi te doo qualifié, xalaatuñu ko sax ñu Sénégal. Là, il faut avoir le courage et l'honnêteté de le dire. Objectif bi du qualification. Ñun fi mu ne nii tollootuñu foo xam ne dañuy tardé, dañuy raté CAN, amatul. Sénégal ñemetuñ ko. Du entraîneur, du dirigeant, amul kenn ku koy xalaat ñun ñu raté CAN. Donc loolu du objectif. Ñun xam nga lan mooy sunu mbëbët? Dañu am njàqare. Njàqare bi mooy lan? Ñun dañu gisul lu dal suñu xel. Ñun dañu nekk ay militants du sport, pratiquer le football, pratiquer d'autres disciplines, nekk ay militants du sport, ci liggéey, di ci gëstu, di ci xalaat. Mais dañu toll foo xam ne dañu am njàqare parce que xam ne fi ñuy jëm joxuñu loo xam ni dina dal suñu xel. Parce que Badara mi ngi wax léegi turnover bi, mais turnover ba kañ? Kañ ngay da ngay jeex di jeex ba kañ? Mun nga jeex foo xam ni doo gis dara. Donc moi je pense que aujourd'hui ñun suñu objectif ñu am un projet de jeu boo xam ne dina dal suñu xel. Parce que dal suñu xel mooy ñun dañu am benn staff boo xam ne man dalu sama xel honnêtement. Man depuis la Coupe du monde, ñu génnee Coupe du monde ba ñu éliminé ñu premier tour, ci laa ni man Aliou Cissé mënatuma convaincre, gisatuma loo xam ne ma dem Coupe d'Afrique, bien que dem nañu final, mais sama xel dalul parce que gisuma loo xam ne tey c'est palpable, loo xam ne mun na ma ni mun na dalal sama
Ci lan la? Ci coaching bi, choix des hommes, ci adaptation, ci fan la, lan fan la, fan la la ñàkk a doyee?
Mohamed, xam nga tey ci coaching bi, man je ne suis pas un technicien, mais football naa. Peut-être yegguma à un certain niveau comme ñoom ni ñu yeggee.
Mais yaa ngi ciy gëstu aussi.
Waaw, maa ngi ciy gëstu. Mais n'empêche di nga gis ne yow même sur le choix des hommes ça pose problème. Man damay jox benn exemple rek. Ku mel ni Pape Matar Sarr, il a fait un excellent match.
Keroog fële
Mais match bi da nga ko war a reconduire pour mu confirmer. Pour un bon entraîneur, quelqu'un qui fait un bon match.
Ma ne ko yow it nga confirmer sa appréciation ci moom.
Voilà, nga teggi ko. Parce que quelqu'un qui fait un très bon match, xale bu am 18 ans def nga di match, mu ñëw nga war ko indiwaat domicile pour mu confirmer, surtout encore dans sa localité, fi la juddoo, nga teg ko ci baax. D'abord sur le choix des hommes, sur le choix aussi de certains, parce que yenn choix yi man daf may poser problème. Daf may poser problème. Ay joueurs yu dul football, nga am ay joueurs yuy football doo leen woo, ay joueurs yu dul football nga woo leen en équipe nationale. Man des fois dafay dal, dafay teey sama xel, dafay teey sama xel. Yow sax soubassement boobu lan la? Parce que ñi ngi wax gars yi, ñi ngi ñenn ñi ngi wax ne équipe nationale dafa am ñoo xam ne ay agent de joueur lañu. Yooyu yëpp ça pose des problèmes. Man du ma sax dugg ci contexte boobu, mais contexte bi tey mooy sur le choix au moins tactique, ñun dañu am problème ci. Démb gis ngeen l'équipe bi mu wàccee en bloc bas, on a eu toutes les peines du monde. Ban kañ lañu égaliser? Temps additionnel. Arbitre bi sax yokk na ci 2 minutes. Donc ñun war nañ xoolaat suñu staff. Su fekkee dañ ko war a renforcer nag, loolu prérogative bu fédéraux yi la, ñun du suñu ay prérogative. Mais loolu dëkk bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Lu dëkk bi di waxtaanee nag, li kii ci ñag bi yaa ma gën a déggoon loolu vraiment dalul xel. Lii raam ci ñag bi.
Ci ñag ba la jëm.
Non, dalul suñu xel.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye Jacques, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Maa ngi lay gërëm bu baax, Mbaye Jacques Diop, journaliste sportif, administrateur bu plateforme Club des experts sportifs, mais également Globe Sport. Gërëm it Badara Sarr mi ubbi woon waxtaan yi, moom secrétaire général syndicat des entraîneurs de football du Sénégal. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital Soxna Yacine Pouye. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu yend ak jàmm.